نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تهلم ولم ترمي. فارغ مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, mbokku groupe Sopp Farokh TV ñu nekk fii tey ci Daaru Salaam. Tey jëlee la dimanche yi moog la 27 mars atum 2022, ñi ñëw ci siyaare bi nga xam ne bii mooy 29eelu yoon ñi koy amal fii ci Daaru Salaam. Ñi ñëw nag ci ëtt Seydi Bassirou Alxaaji Omar Ndaw, fekk fi nag doomam ci ñuy wax Mouhamadul Moujtaba. Mouhamadul Moujtaba, sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Ak ñu ngi lay fay. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga ko waxee rek, fii ñu toog mooy kër Cheikh Mamadou Bachir al Khalifa Zul Manarayni Xaadimatul Hadriya. Ñu bokk ñaan mu yàgg fi lool te am jàmm lool, moom ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ñu ngi nuyu TV bi nga xam ne mooy Sopp Farokh TV. Ñun nag suñu TV la, ndax ca groupe Sopp Farokh ba léegi ñoo naan ànd ak moom ci altine ya di waxtaane surtout nabi alayhi salaatu wasalaam, jëloon ko ci leer gi ba tolloon ak ñoom ci gàddaay gi. Kon nag mën nañu wax ne suñ teewee la, te teg ci it ki nga xam ne daanaka moo ne ci bopp bi di Ahmad Cissé, nekk suñu xarit, nekk it nit koo xam ne lépp lu mu dugg xam nañ ko, suñ nit la, nit bu yàgg, ak ña ca xaaju ñëpp mel ni kii Souleymane Mbaye ak yow mi tàllal ñu mir koro Abdou Salaam. Nuyu na ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñëw seetaan, moo xam tey nga ñuy seetaan wala ba ëllëg boo ñu seetaanee, ñu ngi lay nuyu, di la jox loxo, di la ziyaara, di la wax na la maam jàppee nañ la comme suñu bopp. Di nuyu Seydi Moussa Touré, di doom ci Baye Alaaji Kaatim Touré, tabaarakallaahu, moom it suñu soppe la, suñu xarit la, te ku xam teewee bi xam nga ko. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare ci bis bi nga xam ne bisu taalibe yi la. Bis bi taalibe yi ñoo ko moom, bis bi ñoom la ñu am, mooy jóg ñëw seet seen sëriñ. Ñu ngi ci nuyu ñëpp, di ci jox ñëpp loxo, di ci ziyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan barke rek mu sax dàkk te bu mu dagg mukk, barke Sëñ Omar Ndaw.
Solo si ak dayo gi bis yu ñu mel siyaare ñi koy amal at mu nekk, lan nga ñu ci mën a wax ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi?
Waaw sëñ Abdou Salaam, siyaara képp koo xam ne rek am nga wasiila war ngay siyaara. Siyaara moom li mooy tekki mooy dolleeku rek. Siyaara boo gis dolleeku bu ci xamut, ka ngay siyaara moom matut, waaye ki ngay siyaara su matee fala budd loo def ren rek ëllëg da nga gis lu ëpp la nga defoon daaw. Lii soo xoolee xam naa ne ñàkku leen sax ñoo xam ne jaar nañ ci fi mu commencé, la ci daan dem ci mbooloo ak li ci daan dem ca la ci xaaju ci dugub ma sa tollu nii, xat mu jot rek mu gën a yokk. Ki ñooy seet si nag moo demee noonu, kooku ku ko seet si te Yàlla rek tax, incha allahu bala ngay ñëwaat da nga dolleeku yëg sa bopp loo yëgutoon, ndax Yàlla moo ko bindee noonu. Muy jenn jëmm ji ci ñun di Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar ibn Ali, di kenn ci ñun. Siyaara nag képp ku am wasila, comme ni ma ko waxee, siyaara daf la war. Ku bëgg a dolleeku, ku dem ba ut Cheikh Mourabbi tànn ko mu nekk sa sëriñ, nga jàpp ko. Cheikh Mourabbi su ko gaa yi waxee mooy koo xam ne daay yar sa ruuxu gi, tàggat ko, dara du la saf lu dul Yàlla yonent bi. Loolu nag soo demee ba dajeeg moom, dajeeg sax ku mel ni Seydi El Hadji Omar Ndaw, waroo ñàkk bopp, dégg nga, ngay ñàkk dem ci moom di ko jox hadiya, di tëbb ci moom di ko ziyaara, loolu du mën a ñàkk. Kon nag su ko defee, siyaara kiñ ko war a def dafa am kiñ ko war a def, am koo xam ne it moo ko war a def. Kiñ war a siyaara mooy ki nga xamante ni léppam Yàlla la, ba boo ko gisee sa xel du daj dara lu dul Yàlla. Comme ni ko sëñ bi waxoon ca bind ma, julli bi xaqin yaqinin wa mun sabiqat bi siqatillaahi. Yàlla day tabel, waaye ñaan naa la it nga cuub ma comme sa cuub gi ni ngay cuubee nga cuubee ma ci. Kon Yàllaa ko cuub ba ku gis lenn ci Seydi El Hadji Omar Ndaw da nga xam ne kii doo gis ci moom dara lu dul Yàlla ak yonent bi. Loolu rek nga gis Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kooku nag la Yàlla tànn ay ruuxu, ñu bëgg ko lool, sopp ko lool, mu jaral leen lu ne, ñu bëgg nag jege Yàlla jaarale ko ci moom. Xam nga Yàlla lépp lu mooy maye Du ne dafa amee loxo teg ko loxo ci loxo, déedéet. Yàlla lépp looy may foog mu xam doomu aadama bu mu gërëm teg ko ci loxom, jaarale ko ci moom nga jëlee ko.
جرايمانا يا قابل توبيا تواب يا
أنوك بسمسيا رحمن باسقات وبالكواكب ريم يلا.
أنت الموافق لتوبي ومغفرتي فاغفر لنا ذنبا يا تواب يا تواب.
أنوك بسمسيا رحمن باسقات وبالكواكب ريم يلا.
وتب علينا متى بندو يزبلاو وواقنا نار يا تواب يا تواب.
أنوك بسمسيا رحمن باسقات وبالكواكب ريم يلا.
واترو يا أنوارا وتزكية والفدا والهبايا تواب يا تواب.
أنوك بسمسيا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
واترو يا رارا وتنقية والكسب والفوز يا تواب يا تواب.
أنوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
وات قلبي مانا وتسفية والطور والحقايا تواب يا تواب.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
Dafa ni way kenn mësu ko dégg. وات قلبي إيمانا وتسفية والطور والعقايا تواب يا تواب.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
وقل جماعة سيطانا وتوقية والجل والقزور يا تواب يا تواب.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
وقل جماعة رارا ودوية والميل والفرط يا تواب يا تواب.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
وقل جماعة بهتانا وموسدة والفسق والحقد يا تواب يا تواب.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقات وبالكواكب يا ريم يلا.
وقل جماعة مانا وتورية والمقت ونار يا تواب يا تواب.
أدعوك بشمس يا
رحمن باسقات
وبالكواكب يا ريم يلا.
آت جماعة قرآنا وتذكرة والعلم وهو رصود يا تواب يا تواب.
أدعوك شمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يا
Ndakunda. آتي جماعة رضوانا ومغفرة والأقوى سيت يا تواب يا
أدعوك بشمس يا
رحمن باسقة وبالكواكب.
وبالكواكب يا ريم يا
آتي جماعة مقساة وموعظة ونور والفتايا تواب يطاوى.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يا
Dafal ni way Ndakunda وبالكواكب. آتي جماعة أرزاقا ومرأماتا ود أدل والفوز يا تواب يطا يا بار يطا.
ذات يا ربي
Na ñëpp baaru adoo kabe sami alaaj Maajid, ñëpp leen baaru leen adoo kabe sami mu gën a dëgër mooy sur yawaaxit bu ñu ko baaroo ma dikk. Wadata azya amoo xinan mawadiaw yaa sayba rusud ya rasidu yata. Ñëpp nañ baaru adoo kabe, ñëpp nañ baaru.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يدا.
Boo ko yëgee rek. وسط يا ربي سانا وموهبة مؤمما للورى يا بار يا طاوى.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا ريم يدا.
Baaru leen ñu ñëpp kay. وزدت يا ربي سانا وموهبة مؤمما للورى يا بار يا طاوى.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة
Maas la, am na loo xam ne du maas. Nit ki mën ngeen di juddu ndoor, yaroo ndoor, muy dem Dakar wala di dem Europe, di dem fu ne, yow nga toog fi nga toog ëppale ko.
أنت تجود لعاصي وفي هدين مواديا رحمة يا بار يا
Du mbiram wasak de, mbiram Yàlla la. Mbiram wërsëg ak mbiram Yàlla bokkuñ. Ji nga ku ko xamante ni da nga dajeeg sa baay juñ gërëm wala nga dajeeg sa maam juñ gërëm, doo torox. Loolu moo dal nit yi soxna yi. Fala budd am na ñoo xam ne Yàlla buñ leen nañ xam ba àddina bi tukki, dañuy am ba àddina bi tukki. Maa am na doomi borom xaarif yi, loolu moo leen dal.
كسرت جودك يا رحمن مفتقرا وجاد كل الورى يا بار يا
Dégg ñu ne ci kilifa yi, maanaam ci ëttu kër yi ñu mel, ni ñu doon gisee seeni wayjur di dem ci daara yi di njàngaani ak seeni wayjur yi di dem ci jàngaani, ñoom bi ñu ñëwee ñoom sët yi seen doom yi yóbbuwuñ leen ñu tas ci daara yi comme ni ko seen wayjur yi defoon. Lu waral loolu? Est-ce que loolu mu ngi am ba léegi? Yow sa doom yaa ngi koy yóbbu mu ngi jàngee ci daara yi dem tumurànke, ndax yóbbu nga ko, yaa ngi yóbbu génn?
Man ba léegi sama doom dala jotu ko dal jàng, man ba léegi maa ngi ci daara ji.
Sa mébét mu ngi ci nga yóbbu sa doom mu génn jàngi comme.
Sama mbébét mooy man ma samp daara, lal ponkalab darsu da jàngale daara ji di riit, nit ñi de mokk Alxuraan. Loolu laa bëgg sama kër bu bare, samp daara laa bëgg,
آسني لا أون في دنيا واجدي قربا أعرفا يا بار يا
nit ñi di jàng Alxuraan gi di jolli, xam-xam gi di jolli, fees na fi dell nag. Waaw, li nga laaj ci am na solo. Seen maam yi ak seen baay yi ñu ngi woon ca loo xam ne ñoom jamono bii doomi soxna yi newuñ ci. Toujours nga dégg ko, ñaan bu nangoo borom sonn,
آسن يا مسلم مفتقر كذب طائرات يا بار يا
barke bu tuuroo, barke bu tuuroo loolu laal barke lay doon. Barke bu tuuroo loolu laal barke lay doon. Boo jàngee da nga xam, am na de, boo jàngu da nga xam. Am na loo xam ne boo ko xamee maam lii ñuy laxasi di jàngi dootul la jaral xam, ndax loolu du xam-xam. Liñ bind ci téere yi du xam-xam.
تني لو البر يا رحمن منتقى ومقلدا بياو يا بار يا
Su ma nee du xam-xam, su ma nee du xam-xam, tey ku ko dégg ne ah kon kii lu mooy jàngil, waxin la, wax bu ne dégg la laaj. Dama la bëgg a xamal la xam-xam bi ne ci këyit moo gën a tuuti, li ne ci dënn moo ëpp. Tey nag, tey bu nee sa maam dafa jubóog Yàlla wala sa baay jubóog yonente bi ba Yàlla dimbale ko mu dajeeg yonente bi mu jox ko loo xamante ni yow sa benn doom rek boo ko joxee bu xamee bu xamut dana xam.
وارني جامع البر جملتي
Dafa am tamit loo xam ne dañ ko gis ci sa waajur yi mu yéem ñi. Man daan naa ko jot téléphone léeg-léeg sama jot ko mu ne maa ngi ci yoonu jàkka ji nii di dem damay julli ji. Te it ñi gis Fatu gi daal léeg-léeg muy bëri lool, surtout ci yéen ñi, yéen doom yi fatu ji te woy jur yi ñoom bu leen gisee ñoom jàkka ja dem ñëw, jàkka ja dem ñëw, amul benn différence. Lu waral fatu gu bëri googu nekk ci sët yi?
Ñaan gu nangu rek, ñaan gu bu nangoo moom ñaareel moom boo xaccee Yàlla xacce la rek. Ma ne ñaan bu nangoo ñaareel boo xaccee Yàlla xacc.
Waaye nag mais waxtu julli xanaa bokkul ci fatu gi, warul bokk.
Amul benn nitu Yàlla bu ragal waxtu julli jot nga ñàkk julli ci. Képp koo ko gisee nitu Yàlla heggut wala ñaanam mooy na ko.
Sëñ bi li ngay wax révélation la de.
Mooy dëgg, wala ñaanam mooy na ko.
Amul benn nitu Yàlla boo xam
Benn nitu Yàlla boo xam ne maa waxtu julli jot na amul benn ngant mu ñàkk julli, ah loolu ku kooku mën a gisee ci kaw àddina ñaanam moo ko mooy. Waaye ji nga mbiram xaqiqa ak sariya bokkuñ.
maanaam bu ko defee nitu Yàlla dëgg li nga bëgg wax, waxtu julli mën na jot mu toog fat.
Waxtu wi moo leen di wax julli leen ma. Tey ku mel ni Seydi Basir waxtu bu jotee ñu mu toog, su julli waxtu yi du yegg fu mu toll la, waxtu yi du yegg. Tey fi ni tusubaar bu jotoon moom julli tusubaar ah ba tàkkusaan tusubaar gi du wëy. Li ma wax neexut a dégg de, kon tusubaar gi du wëy. Am na ñoo xam ne waxtu moo leen da xaar waaye duñ xaar waxtu. Yow feeg nodduñ doo dem jàpp julli, kii feeg nodduñ du jàpp julli. Sëriñ bi fi ne moom bu waxtu jotee ah bu julli waxtu yi du jeex.
Caméraman yaa ngi jël li am li sëñ bi di wax
Yaa ngi dégg li ma wax? Am na ñoo xam ne ma ne waxtu wee leen da xaar waaye duñ xaar.
mu ngi ci yow,
Ah man maa ngi ci yoon wi.
ndax loolu mu ngi ci yow, waxtu mu ngi lay xaar wala yaa ngi xaar waxtu?
Man fi mu ne gune guy dox laa, maa ngay dem waaye yegguguma. Man fi ni waxtu yi man maa ko war a xaar mu jot ma dem defi waaji ko. Am na ñoo xam ne waxtu wi ñëw na leen julli leen ma par force dañuy jóg dem julli.
Fatu googu may wax ne ci sët yi da ciy nekk, ndax bu waxtu wi jotee yow da ngay bàyyi lépp rek dem ci jàkka ji.
Su ma fekkee ci noflaay damay tëdd noflaayu, bu waxtu yi ñëwee ma dem julli ko. Xam nga li tax? Man jàpp naa ne man li ëpp sëriñ bi defal na ma ko. Xaqiqa ak sariya bokkuñ nag. Alayka bil xafrayni alayka min bahrayni shariatul xaqatu nurayni. Ñun ci ñaar yëpp lañ tànk. Seydi Hadji Omar loolu bind. Maa ngi leen di dénk ñaar yi mooy sharia ak xaq. Ñoom ñaar yonent bi ñoom ñaar la indi. Min shaatihi shariatu min ruuhi xaqatu xursiya. Ñoom ñaar yi la indi. Ñaar yi mu indi nag benn bi boo ko toppee moom àjjana rek nga jëm. Mooy ban? Sharia, jullil, ooral, jàppal. Bële lu ne mën nga koy def dee dem aljana. Am na noo koy dundee safara doo fa dugg. Waaye fa am yoon nag. Xaq ku koy dund doo mooy Yàlla. Ku koy dund waxtu du lu wëy. Maa am na dallu googu ngay gis. Waxtu yu jot sama classe gi ñoddi seen buntu nànk. La ci biir xam nga ko yow. Kon ko kumpa la.
Comme ni nga umpalee yow li nekk ci sama biir rek.
Waaw kay, kon nag loolu kumpa la. Mën naa jàpp ci biti wala ma am ci néeg bi Sàll fee jàpp ba mu normal ñoddi soo buntu julli. Ma am na kuy dem saalik bu sóobu di dem ñaaro koy dimbale. Benn bi set ak wéet.
Dafal ni way
Yaa may dégg wala?
kenn mosu ko dégg.
Saalik ki sóobu ci yoonu tasawuf ñaaru koy dimbale. Set moo koy dimbale ak wéet. Nañ di rafet njorto ci sëriñ ci seen wéetuwaay, rafet njort na est-ce que newuñ da jaamu Yàlla.
Toujours damay dégg baat boobu, nañ di rafet njortu ci ku ci tëju gi, nañ di rafet ci waxtaan man ak yow du xaj ci émission bi. Man dama bëgg parce que am na amat sunu caméraman am na nuñ koy defee confrontation laay jëm la ñuy jëm, parce que su ma ko déggee bu baax toujours li may faral di dégg rek ci ñenn ñi naan ñàkk a jullig nangam nañ ci rafet njortu, sama ñàkk a dem jàkk ga nañ ci rafet njortu, te ñoom ñu war a nekk royuwaay ñiy gis ñiy def ñiy gis ñu man ci roy comme ni ko seen waajur yi di defee.
Nga may ma dafa am benn waay boo xam ne dafa newoon ci benn dëkk di tuux yàmba di naan sàngara, lu bon rek la ko nit ñi xamee. Bam dee waa dëkk ba yëpp dajee ne nañ ko jël sànni ko ca gannaaw dëkk ba, kenn du ko rob ca armeel yi. Dafa am lu ma la bëgg a jox rek comme li nga laajte ni. Yaa may dégg, ñu ne nañ jël sànni ko ca gannaaw dëkk ba, bu kenn rob ca armeel yi. Imaamu dëkk ba mas ta tëdd lu mat 6 weer yoo xam ne amul benn suuru altine wala suuru àjjuma te gisut yonent bi, guddi àjjuma wala guddi altine. Yàlla dogal suuru altine suuru dimanche la góor goo gaañu, ñu jël ko ne nañ ko sànni ci gannaaw dëkk ba. Imaam bi ne du ko taxawee, dëkk ba ne kenn du ko jullee, kenn du ko sang ndax xéeféer la. Ñoom loolu lañ wax.
Su ko defee imam ba guddi jot, muy dimanche ci guddi, muy guddi altine, mu tëdd gisut yonent bi.
وإن جماعت مانا وتورية والمخت
Ah, def lam daan def, tëdd gisut yonent bi. Guddi àjjuma ñëwaat, mu def lam daan def, gisut yonent bi. Guddi altine ñëwaat, mu def lam daan def, gisut ko. Dem julli ji fajar, ñëw tëddaat, ñaan Yàlla ne yonent bi naa ko gis, mu wan ma bu nee fa am lu ma def. Gis nga li ma la wax, heure ba robee nit ka, guddi altine la mu maam bisu dimanche, guddi altine ñëw mu tëdd, alxames guddi àjjuma ñëw mu tëdd, altine ñëwaat gisut ko, ba julli ji fajar ba ñëw jàpp ñaan Yàlla pour gis yonent ba xam lu mu def.
آتي جماعات قرآنا وتفسيرات والعلم ورسودا يا
Ba mu tëddee xam lu mu gis, yonent bi la gis mu ngi war fas. Li may wax, boo xoolee alfawsu woon na jaa da nga ko fekk. Yonent bi la gis mu ngi war fas, ñëw na ko fiif, mu topp ko daw ba dàll mi fuqu, naan ko: yaa Muhammad, xanaa foog mu fàtte man la, man maa defoon naa maa la bëgg gis.
آتي
Ne mes noonu la def yeewu.
رضوانا ومغفرة والآخر
Dégg guddi àjjuma ñëwaat, mu defaat lam defoon, tëdd gis yonent bi, te mosul koo gis te jàkkaarut ak moom te taalulu mu ñaanal ko.
ثواب يدا
Mu gis ko, mu jub yonent bi, mu dumboyu ko. Am ñu ne ko teel ka ngeen rob ci gannaaw dëkk ba, dem leen ngeen sulli ko indi, ngeen jullee ko seen julleekaay ba, yóbbu ko ci armeel ya.
باسقة
Te dëkk bi yëpp dañ nga bon, dafa bon.
آتي جماعات مقتاتا وموعظة ونور والفتى تواب يدا
Mooy comme li nit ñi gis rek, doomu sëriñ ci lu leen neex ci lañ ne, dañuy doxaan ci jigéen ñi, dañuy farantu, dañuy war oto yi tooy, newuñ ci njub. Loolu ngay dégg la seen maam yëngat. Est-ce que yow mi waloo sa maam nga yëngat?
Dafa ni way la ko daal وبالكواكب
ثقات وبالكواكب يا ريم ينا
آتي جماعات أرزاقا ومرأماتا ود أدل والفوز يا تواب يدا
Googu ba mu gisee yonent bi, xam nga ko wax, ma mottali xis bi. Yonent bi def na ko, dafa am koo xam ne sama waay la nekkoon ci dëkk bi, mu dee ngeen sànni ko ci àll ba. Te xoolal na dëkk bi li nga bon ci waa ji, dafa bon ah.
Waaye nag xanaa du ñàkk nag nga ñaax ci say morom, say nga ñaax ci say morom.
Moo nañ bàyyi njorto.
Waaye ñoom it nag, waa mais doomu soxna yi tamit xanaa sëñ bi de, xanaa duñ leen ñaax ñoom tamit ñi bàyyi yéen ñi, xanaa duñ leen lépp rek ci tuuma la.
Waaw, may ma rek waxal ba pare. Man li ma jàpp maam ne barke kum topp dañ la coow, ku boot bukki,
توبة تمو
loolu olof wax, ku boot bukki xaj ba wala barke kum topp la dal kër yonent bi, kër waliyu laay boo dugg am na fa.
يا قابل
Kër yonent bi la fa am, kenn xam nu mu toll.
تواب
Saydatu Haysatu radiyallahu anha, soxna yonent bi la. Ñëw nañ ci yonent bi ne ko xare bi tas na, waaye fekk nañ ko genn góor ci genn garab. Boo liiree nooru yëqin danga ko fekk. Yonent bi gëm ko, te ka ko wax karamalaa waju la, masta jaamu xaram. Xal yi ña ko wax ca la bokk.
توبي وما
Ba gannaaw yonent bi Haysatu ak Aliyu takk nañ xare, te Aliyu dañ ko wax rek, ka ko wax mooy fa ko gëm.
فاغفر لنا
Aliyu tegul ko bët, njortu la.
ويا
Aliyu nit la di ba takk nañ xare gannaaw yonent bi, ñoom ñëpp julli lañ de. Aliyu ànd ak ay nit, Haysatu ànd ak ay nit, ñu tëjee benn barab xeex.
Su ma la déggee daal toujours rek da ngay jàpp contre fële waaye doo.
Déedéet, damaa bañ nit ñi yàqu, damaa bañ nit ñi yàqu.
Waaw.
Nit koo xam ne bu tëddee xamoo lu mu tëddee, buy dóor xamoo lu mooy dóor, mandul ci moom. Kii jub ak ku baax, loolu mbiram Yàlla la. Nit lay dimbale rek.
Sëñ bi
Ok,
ñu ngi lay jaajëfal, kon di la jox rendez-vous ci kanam ñi war a fa jeexal.
waaw, incha allah maa ngi dem.
Yaa ngi ñëw incha allah. Fi ñuy jeexalee mooy balaa ñuy ñëw ci diggante Russie ak Ukraine, sa gis-gis ci guerre boobee, ndax sëñ bi jot na def métier lenn ci métier
Man daal waaw, soo métier de moom, waaw, jaay ndox.
واترويا
demee maçon ak menuisier
والفدا
Ah, daf maa laaj rek.
lu mën ban métier la mën
Ah, man mën naa jàng, mën naa jàngale, mën naa bind, li ma mën moom bëri na. Ñaan moom ku ko daa xamul.
ci métier menuisier yi mënoo ko ak mbay?
Mbay moom mën naa ko. Mbay nag bi mu ci man machine laa gën a man.
Yeneen yi tamit.
Waaye mbay nag moom nangu ma tàng moom ci mbay moom.
Waaw, d'accord.
Mbay moom
Léegi ñi dugg ci, waaw, mooy ñàkk a nangu tàng mooy toog boobu rek waaye photo bi.
waaw, barke la rek, lépp sëñ bi ko liggéey ca cosaan.
Sëñ bi, merci. Léegi sëñ bi, ci diggante Ukraine Russie, guerre bi ñu gis
la ko daa
Waaw, ñu ngi ñaan rek.
que toujours histoire yi dana indi ban taxawaay la ci jullit war a am, lan la ci islam.
Ñun daal li ñuy ñaan, waaw, ñaan. Man de li may ñaan man, réew mu ne rek yal na fa Yàlla def jàmm.
واتي قلبي آنا وتاسيا
Ndax réew yëpp bu ñu amee jàmm rek, àddina tout am jàmm. Àddina yëpp bu ñu amee jàmm, ñun kenn duñu ci jiitu, ndax ñu ngi ci àddina. Ñaan rek lañ ci am, ndax mënuñoo wax wax ba joti ci président ya liñ bëgg ñun mu saafaroo.
تواب
Kon nañ ci ñaan Yàlla rek, fu ne mu sotti fa ndox mu sedd, ñëpp am jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj.
kenn mos ko dégg.
Ñaan bu baax, Yàlla may jàmm rek.
Kon jërëjëf, jërëjëf Ahmed Cissé, jërëjëf sëñ Mouhamadul Moujtaba Ndaw. Am nañ mbégte bu baax fekk la fii. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi ubbeeku na, yaatu na. Xam naa ne bu ñu doon dem fii ba minuit, damay ragal taalibe yi mujjee ñëw nguufaan ma yóbbu ma, mais yow xam naa ne fu ñuy càtt rek, comme li ñuy wax, foo tib foo këtt mu baatare, ndax xaw ngeen a dégg jamono yooyu, foo coupé mu baatare. Buñ fi nekkoon it ba guddi dana continuer waxtaan bi. Am na solo trop, luñ ci génnee tamit indi nga ci leeral yu am solo. Kon ñu ngi lay jaajëfal di wax ne wax dëgg Yàlla lii rek nga war a mën a mel, ndax kuy sa maam Seydi El Hadji Omar Ndaw war nga def question buñ la doonee rek war nga xam fu ñu jëm ak moom, te nga tontu ko ci niñ la ko jàngalee. Tey yaa ngi koy defee. Ñi ngi ñaan yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm la, aar la. Ñu am mbégte bu baax a baax teew fii tey. Mouhamed Cissé, ñi ngi lay jaajëfal, di jaajëfal bu baax a baax a baax sunu copain Mbay, di wax ne alhamdulilah. Kon ci kanam tuuti ñi ngi dem ci tànt bi di ko jox rek sëñ bi lan ngay tàggatoo.
Waaw, ni ñuy tàggatoo de mooy bis bii daal moom li ñu fi dajale mooy siyaara. Dëkk la it boo xam ne dëkk bu ñu màggale Yàlla la, waaye du ñu fi mooyee Yàlla, ndax Yàlla am na place yoo xam ne boo ko fa mooyee Yàlla jéppi la. Kon nag ñu ngi joxe lancement ci ñëpp, ñu xam ne dëkk bii dëkku jaamukaay Yàlla la. Maam soxla bu nit indi Yàlla moom xam waxutuñu xattan na ko, waaye barke borom dëkk bi bu ñu ko tegee ci loxoom dana yegg fa nga ko bëgg.
Muy Daaru Salaam Nioro.
Ndax sëriñ bi dama wax ne fii kërug noflaay la, ku fi ñëw coono jeex na, coono dàqu na ci yow, kon kërug noflaay la. Kon nag képp ku am xaajo wala nga am soxla, moo xam da nga koo déglu tey wala nga déglu ko ba àddina bi tukki, heure boo dugg di ci dëkk bi xëy na sa xaajo yi, xëy na sa bëgg-bëgg yëpp Yàlla dana ko defal. Waaye ñu moytu nag mooy Yàlla. Dëkk bi ku fi mooy Yàlla njëppiti Yàlla dana la topp. Te xam nga nan nga cee muccee, tuub si ko, te si borom dëkk ba nga koy tuub si. Loolu na fa métti. Borom dëkk bi mu ngi barsàq. Tey na ngay tuubee ci moom, est-ce que moom dana la baal wala du la baal? Dafa am xaq boo xam ne dafa dox ci diggante nit ki ak moromam, am xaq boo xam ne dafa dox ci diggante nit ki ak boromam, bokkuñ. Xaq bi dox ci diggante nit ki ak boromam boobu moom suñ borom benn rek la ci dul baale, mooy Yàllaa ngi nii, Yàllaa ngi nii. Waaye bi dox sa diggante sa morom moom boobu moom foog nga dem ak sa morom. Dëkk bi daal Seydi El Hadji Omar boo demee ci nasiya bi wax na ko, mu ne ku fee mooyee Yàlla, yaa ngi dëkk bu ñuy màggale Yàlla nga fay mooy Yàlla, dëkk yëpp la wax, bu ñuy màggale Yàlla nga fay mooy Yàlla, dañ lay jàpp ne góor jigéen nga. Kooku li war ci moom mooy rend ko, boo xamee ne moom la mu leer la nga tër ko rend ko. Kon ku fi mooy Yàlla rek loolu moom daan boobu tegee na sa kaw. Kon ñu bàyyi xel loolu, fu ñu wuutee la waaye du fu ñu yàqu. Kon ñu ngi jaajëfal chaîne bi, di ñaan mu yokk, bëgg nañ mu yokk, télévision lañ bëgg mu dox, te yaakaar nañ ne dana ko dox. Bëgg nañ it Yàlla musal ko ci làmmañ ba gàllankoor bi ko daloon Yàlla utal ko leneen lu gën loolu mu amoon. Loolu nag dafa gënutoon, dama foogoon ne bu ñëwoon ci siyaare bi du baax ci ñoom, xañ na loolu moo tax Yàlla def mu réer. Waaye yenn Yàlla utal leen leneen boo xam ne moo gën la ngeen xamoon, te loolu mën naa ne te du yàgg. Yàlla tàggat ay nit ñoo am xalal, jox leen, jàppale leen, dimbali leen ba fu ngeen bëgg seen bi yegg ñu yegg. Balaa déwén ci heure bi daal Yàlla nekk télévision. Loolu Yàlla rek ko man, Yàlla na ko def ci barke bis bi, barke borom bis bi.
Amiin yaa
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf.